أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk téléspectateurs yi, mbokk xarit yi, mbokk am di jàmm yi, mbokk àndandoo yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen ci déglu bi ak ci retour yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Mention spéciale à vous tous, vraiment ñu ngi kontaan, di sant Yàlla mi ñu may wér ak tal ba ñëwaat tey di def benn vidéo ni ñu koy faral di defee pour dimbalante ak pour ñaaxante ci mbirum bànneexu sëy. Di wax ak suñu mbokku góor ñi, ñoom ñi nga xam ñoom la Yàlla may responsable. Ñu ngi ko wax sànq ci waxtaan que góor boo xamul lan mooy góor rek, doo mën a xam li ci tegu, li lan mooy jabar ak lan lañ ko yore. Donc góor foog nga xam lan mooy góor, li la Yàlla jox ci moyen, li la Yàlla jox ci kattan, li la Yàlla jox ci daraja, li la Yàlla jox ci martaba, li la Yàlla jox ci responsabilité pour nga mën a tabax maanaam kër, pour nga mën a tabax maanaam un foyer, maanaam famille bu taxaw, famille bu am bànneex, famille bu am ay xéewal ak ay maanaam li nga xam ne digge yi nga xam ne ay bànneex yi nga xam ne Yàlla digge na ko muy nga mën cee jot. Bànneex yi nga xam ne Yàlla tënk na ko si néegu sëy ba pare def ay genre obstacle yoo xam ne yow góor foog nga franchir ko pour egg fa, ndax Yàlla mayewul dara, day jaay. Foog am foo jaar, foog am fighting boo def, foog am xeex boo xeex pour egg sa daraja yooyu, ci marta boobu, egg ci bànneex boobu Yàlla xam ne tënk na ko, dëxëñ na ko ci biir néegu sëy. Donc mënoo ñëw rek mu neex, foog ngay muñ, di yaatu, di def yenn jëf yoo xam ne Yàlla diggal na la ko, yonentu war na la yoon bi pour nga mën a dund bànneex boobu noonu. Tey góor yu bari dañoo ragal sëy parce que dañ leen koy tiital: "Ah booy, yow de am nga problème, dugg nga ci sëy, muñal." Loolu moo war loolu dafa metti ci dégg, dafa metti ci dégg. Dañ dem ba ragalloo ñi ci duggagul. Tey ku ci nar a dugg da ngay ragal, ndax dañ cee def lu ci bokkul, gëmloo nit ñi lu ci amul. Ba pare mbaa ñuy rëcculoo ñi nga xam ne dugg nañ ci, parce que wanuñu leen wala joxuñ leen, waxuñ leen ñoom ñoo ñan ak lan mooy seen responsabilité. Looy dugg nag nga xam ne yow ban position nga fay nekk, da ngay yàq. Daa mel ni joueur de terrain boo xam ne dugg na terrain te waxuñ ko luy position ak luy rôle am. Boo duggee xamoo ko, da ngay yàq match, da ngay yàqal ñi ci des. Waxoon nañu si vidéo yu jiitu, góor war nga xam luy sa taxawaay ak lan mooy sa position ak lan mooy yow sa responsabilité. Loolu nag balaa nga am foog nga xam yaay kan. Waaw, suñu vidéo yu passé waxtaane woon jëmee ci benn jikko boo xam ne joxoon nañ benn teggin boo xam ne maanaam mooy prendre soin de toi pour ton épouse. Mooy suñu vidéo bi ñu bind, mooy bi ñu mujjee def, ñu bind prendre soin de toi, mooy numéro 9 bi yaakaar naa. Maanaam yow góor, naka ngay toppatoo sa bopp ci sa wàllu cet, ci sa wàllu nekkin, ci sa wàllu solin, ci sa biir kër, pour maanaam sa jabar di am lu ngay gagné amuram, ngay gagné affection am, di gagné xolam chaque jour. Boo xam ne teggin bu am am solo boo xam ne war góor bu ne waru kaa sàggane, même boo amul jabar sax, diggal nañ la ngay set foo toll, parce que affaire bi comportement la. Waxoon nañ ko suñu benn vidéo, bu fekkee habitué woo set, mënoo takk jabar nga ne ko dafa am jikko yoo xam ne boo ko xasee am da lay topp. Boo tilimee si sa célibataire, ñàkk teggin, salte, amoo benn respect ci sa bopp, même boo jëlee soxna da ngay dina am ay rëcc-rëcc yooyu am, parce que day nekk sa comportement, day nekk sa jikko. Moo tax ñu ñaax célibataire mu comporté woo set. Waxoon nañ ko ci ay caleçon am, ci yëreem, ci environnement am, ci ambiance muy dundee, maanaam muy am cet googu noonu. Waxoon nañ ko ci ay vidéo. Donc da ci am solo parce que dañu naan tout s'apprend, loolu loo gisee apprentissage la. Ñuy ñaax mbokk góor yi ci comportement boobu nga xam ne vraiment day tax cofeelu jigéen gi am sa jabar di am si yow cofeel gu baree bari bari bari. Day tax tamit nga mun ko gindi ci yu baree bari bari bari. Boo amul yooyu rek, teggin cet yooyu boo ko amulee rek, pour nga génne ko ci moom, bu fekkee noonu la mel mbaa say njaboot, day xaw a jafe, day xaw a jafe. Tey ñu leen indil beneen teggin, te leen xam ne teggin yëpp ñu ngi ko jëlee ci sunna ak ci Alquran ak ci ay bindu boroom xam-xam yoo xam ne tamit ci Alquran ak ci sunna la ñu tënku pour génnee li nga xam ne mooy bànneex yi nga xam ne mu ngi ci sëy ak ban yoon ngay jaar pour mën see jot. Ndax loo gis yëpp, ajana bi tey dafa am yoon boo jaar pour dem fa. Yaa ngi dégg, fa ngay liggéey dafa am yoon boo jaar pour dem fa. Sa salaire fin du mois bi ngay jot di ci faj say soxla, dafa am fooy jaar pour jot ci, dafa am looy def pour jot ci. Bànneexu sëy tamit dafa am yoon booy jaar yow góor pour jot ci. Te yëpp nag mu ngi sa loxo, boo ko lalee rek mu am. Yàlla du dige muy daj. Bu la diggee bànneex rek, tënkul ci li yonent bi jàngale ci sëy, ne boo sëyee nii ak nii ak nii rek di nga ko am. Bànneex la bu am solo boo xam ne kenn mënu kaa expliquer, neex na ba fu neex yem, te yéene nañ ko góor yëpp, yéene ko góor yëpp. Moo tax ñuy def ay vidéo di ko tasaare fu suñu mbokk góor di ci for as tuut.
Loo xam ne dina leen mën a njëriñ ëllëg ci seen néegu sëy, njëriñ leen ëllëg yowmal xiyaam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mu defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit. Tey ñu ngi bëgg waxtaane beneen point bu ama am solo, moom tamit point bu non négligeable, boo xam ne à part prendre soin de toi, toppatoo sa bopp boobu tamit da nga koy duggal sa sëy. Bu ngeen xasee am toppatoo boobu, nga mel ni nga war a ci cet gi, ci kii bi, ba nit ki amatul benn repoussé bu ngeen repoussante ci wàllu yaram ak ci wàllu colin. Ku nekk bëgg nga keneen ki, yaa ngi kontaan ci li keneen kiy def. Ñu indi la beneen teggin, beneen comportement boo xam ni ce n'est pas des moindres, boo xam ni mooy douceur et câlin. Xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof nag, sama wolof daa xaw a tax li mooy problème ñàkk jàng sa làmmiñ. Douceur et câlin mooy maanaam góor imprimer ci sa néegu sëy nooy, douceur, maanaam lépp loo xam ne loo koy def xam day ànd ak yërmande, ànd ak cofeel. Ah yaay booy, man de mar naa, doo may ndox ma naan, genre yooyu. Loolu mooy douceur, di wax ndànk, même bu erreur amee nga wax ko avec douceur, nga wax ko naaj ndànk, nga corriger nit ki ndànk ci teey ak ci teggin ak ci respecté ko. Yaa ngi dégg, loolu mooy douceur. Maanaam ah man de lii laa bëggoon def, mel ni ku koy laaj xalaatam, douceur. Dem na fenn, guddee na, ñëw na, nga wax: "Ah yaay booy, guddee nga yow, tiital nga ma sax, foo demoon?" Fekk ni ci biir am nga jàqare bu tëb met yu foo demoon heure bi, genre yooyu. Mais maîtriser sa bopp. Moom xalaat na ne bu ñëwee di nga gëdd, di nga yuuxu. Bu ñëwee nga ne: "Ah yaay booy, man tiit naa fii yëpp, woo naa la jotuma la, foo nekkoon? Man bu guddee damay tiit." Da ngay gagner amour, da ngay marqué point. Yàlla moo defee noonu ay points yoo xam boo ko da nga koy marqué, jigéen gi day dem ba day nekk inconditionnel, li booy naan tey day dof ci yow. Yooyu ay teggin la yoo xam da nga ko war a dundee. Sa jabar da lay fonk, da lay delloo lu ëpp loolu nga koy jox, lu ëpp loolu nga koy jox. Câlin mooy maanaam ngay câliner, lu tubaab naan câliner, mooy fóon yu ndaw yi ngay fóon, raay yu ndaw yi ngay raay bopp jàmbur, yaramam, genre. Fekk ni da ngay def sa imprimer sa biir couple que ni am na tey jigéen yoo xam ne boo leen laalee rek dañu xam ne da nga leen soxla, maanaam c'est le rapport sexuel qui t'intéresse, maanaam namm nga sëy ak ñoom parce que tàmmoo leen di def yenn yi. Donc ça veut dire que ni bu ngeen nekkee ci présence ay seeni doom du ngeen def yenn yi, parce que yooyu di réservé ngeen ko, yaakaar ngeen ni ci kaw lal ba la. Déedéet, nit ki war nga mën a fóon sa jabar, tàmmal ko di ko jël sa loxo boo wàccee suba ba ngoon gisoo ko, boo wàccee kottu ko, fóon ko, ne ko namm naa la bu rëy, sunna la. Te da ngay dugg, da ngay gagné xolu jàmbur, affection ngay ay points yooyu marqué, nit ki dina gën a bëgg te na doon dëgg si yow nag. Bu ko def comme manipulation, di manipuler nit ki comme ñi ko nee ñi di defee, di manipuler ay jigéen pour ñu bëgg la. Bu ñu la xasee bëgg après nga bàyyi. Déedéet, na nekk sa jikko. Booy xëy xëcc ko, nga fóon ko, maa ngi dem, tàggu ko. Ah xam nga, fóon ko bay dem tourné waat ne: "Ah foo naan ma beneen, parce que xam naa fii ba guddi day sori", mu fóon la beneen. Loolu mooy câlin. Raay nit ki si loxo, raay ko si bopp, raay ko si yaram, xam nga, raay ko, fóon ko si baat, mu lay jege, ngeen di waxtaan, di seetaanandoo télé, ah di waxtaan ci àdduna, ngeen jegenoo. Bu toogee: "Waaye kaay toog sama wet, bàyyi du bugguma nga may sori, man soo ma soree damay jaaxle, du ma xam lu may def, du ma nekk nii, kaay toog fii", genre yooyu noonu. Di waxtaan muy reetaan, di ko wax yu reetaan lu di si, parce que booy wax nit muy reetaan day dem bay namm sa waxtaan. Ku namm sa waxtaan nag day neex a jàngal. Boo ko bëggee jàngal, boo waxee da lay déglu. Boo ko jàngalee ñaar ñett, wax beneen, mu reetaan kontaan. Kooku day neex a jàngal, day neex a topp conseiller, parce que day lay bàyyi nopp, parce que li nga ko wax day neex. Koy wax lu naqari du la bàyyi nopp, même boo koy conseil, comme xale la mel rek. Xale booy dóor di saaga chaque fois, même boo ko nee kaay ma conseillé la, day toog, mais xel bi du fa nekk, day tiit. Da nga wax ba géex mu dem fekk jàpp ci dara. Mais boo neexee waxtaan, di waxtaan waxtaan du neex, booy waxtaan day yàkkamti, da ngay wax yu neex mu reetaan rek, nga waxtaan, nga waxaale ko àdduna, waxaale ko lii ak lii, da ci bàyyi xel. Donc tàmmalal sa jabar câlin ak douceur. Yaa ngi dégg? Bu leen bul nam bul imprimer ko ba nga xam ni di ngeen mën a nekk en contact tout le temps. Fekk du question sëy rek moo leen di boole, rapport sexuel moo leen boole, déedéet. Loolu affection la, maanaam li taskunu ilayha bi da nga ko jël pleinement. Yàlla ko wax, du ñun ñoo ko wax. Confort boobu ngay am ci moom, di toog ci wetam, muy tëdd say tànk baa ngay tëdd si tànkam, loolu mooy câlin. Ngeen ne si salle bi, kii toog fële, kii toog fële, am ba sens am ngeen di perdre ay minutes yu précieux yooyu si bànneexu sëy la. Bu leen ko ñàkk, jël leen ko, Yàlla leen ko jagleel. Yàlla moo def mu nekk ay yaram. Ku nekk bu la sa jabar laalee ak bu la keneen laalee du benn. Donc bu leen ko xañante, bu leen ko xañante, da leen câliner, da leen def yu ndaw yooyu, cokkaas yu ndaw yooyu da ciy bokk. Sa jabar bu taqee fii, ñandu na, am na lu des fii, Bu ko ne dindil sa bakkan bi am na nangam, déedéet, cuune rek mooy def dindil sa wax, dindil sa bakkan bi takk na. Woo ko ba mu ñëw, nga jël sa mouchoir nga dindi ko. Loolu geste boobu dafa rëy, day marqué ay points, da ngay tout dem ci xolam direct. Benn léttam xaw na def nii génn kiiwul si musóoram, nga ne ko kaay kaay, nga jël ko dugalal sa létt bi. Loolu du wax, amul douceur. Woo ko mu ñëw, mbaa nga fekk fu mu nekk, nga jël nga dugalal ko ko ba mu baax, mu nice. Muuru na, def na kolam, kol bi des fois am na foo xam ne baaxul, gisu ko. Bu ko ne defaral sa kol bi, mais woo ko ba mu ñëw nga defaral ko ko, yéen ñaar rek la. Loolu mooy douceur. Am na lu tax ci kanam mbaa si jëwam, sëñ bi defaral ko ko, dindil ko, fompal ko, defar ba mu rafet. Yooyu yu sew yooyu ngay def, góor ñi dañ ko rëy a def. Moo tax góor bu ko siy def rek sa waaye da ngay dem direct au bonheur conjugal. Yooyu mooy tax sa jabar di la yokk cofeel moom tamit, te da lay yokk cofeel de. Gis nga, Yàlla wax na aay bu am solo bu grave boo xam ne tamit comme li ñu wax ko, gars yi dañu fooy aay des fois di koy indi noo comprendre noo dul comprendre. Yàlla nee na wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf. Gis nga, seeni jabar dañu am ay àq ak ay droit, dañu am ay àq yu tolloog seen devoir, ay droit yu tolloog seen devoir. Maanaam li nga leen di defal day tolloog ñoom li lay delloo. Loolu c'est naturel. Mais Yàlla waxee, boo gisee mu wax loolu, dafa ne sa jabar boo ko joxee ay àqam rek, daf lay delloo ay devoir, daf lay delloo ay, daf la koy delloo. Boo joxee yi ñu wax nii suñu vidéo yu commencé premier un vidéo un vidéo une ba vidéo fi ñu toll nii, nga jëfe ko, da ngay gis un retour phénoménal. Da lay indi lu tolloog loolu ba romb ko. Gisoo ni ko Yàlla jaglelee, maanaam seeni devoir, seeni àq yu tolloog seen devoir. Ba pare lan la si teg? Mu ne wali rijaali alayhinna darajatun. Bu fekkee yow def nga say devoir ci sa jabar, moom it dalay delloo ay devoir am. Maanaam boo ko joxee ay àqam bil maaruufi, ci njekk, ci nooy, ci douceur ak câlin bi ñuy wax nii tey muy thème bi, dalay de moom it day def ay devoir am 100% ba sa xol sedd. Te bu defee ay devoir am, martaba kan moo ko moom? Wali rijaal, yow góor ki, wali rijaali alayhinna darajatun. Yéen góor yi da ngeen am benn daraja seen kaw ñoom jigéen ñi. Allahu akbar, da ngeen di yéeg benn daraja si kaw jigéen ñi. Mais góor dina naan non non, daraja mooy góor moo ëpp daraja jigéen. Bu fekkee da ngay toroxal sa jabar, di ko dóor, di ko saaga, foo ko ëppee daraja? Bu fekkee yow Yàlla commencé wax, Yàlla ngeen yaakaar Yàlla dafa nekk benn, non, Yàlla Yàllaay hakim. Mu ne seen jigéen ñi, seeni soxna yi dañoo am ay àq yu tolloog seeni devoir, dañoo am ay droit yu tolloog seen devoir. Yaa ngi gis, dañoo am ay droit. Donc à toi de donner, yow yaa leen war a jox ñoom seen droit. Boo leen joxee seen droit, automatiquement dañ lay delloo ñoom dañuy def seen devoir, dañ lay jox mbëggeel boobu, dañ la koy delloo à 100% wala à 200% wala à 300%. Ba pare Yàlla ne, Yàlla du ñoom la yëkkati daraja de, ñu ne wali rijaali alayhinna darajatun. Ba pare yéen góor ñi, bu fekkee ñoom non seulement delloo nañ leen devoir, am nga bànneex boobu ñu lay delloo 100%, ba pare Yàlla ne yëkkati ma yëkkati la yow góor gi daraja ci kawam. Wallahu akbar. Yàlla faral na góor, mais góor dafa cuune. Yàlla jàppale na góor, mais góor moo bëggul dem. Yàlla jox na góor lépp, mais góor mooy def lu ko neex. Ba pare toog naan dugg na fi gën a fekk lépp moo góor ñoo yàq lépp. Li ñuy bañ a dégg, am na ñu may envoyé ne ma non, da nga far jigéen de trop. Man leen ba léegi bu fekkee wax naa lu Yàlla waxul wala lu yonent bi waxul rek, ne leen ma lii d'accord ci, man damay nangu, aw ma problème boobu. Mais Yàlla wax wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'rufi wa lirrijali alayhinna darajatun. Seeni jabar dañoo am seen jigéen ñi dañoo am benn, dañoo am seeni ay devoir yu tolloog seeni droit. Jox leen seen droit, ñu delloo leen seen devoir, ngeen kontaan. Ba pare Yàlla yëkkati leen daraja seen kaw encore. Yàlla wax, man maa wax. Nga gis donc douceur et câlin yooyu li mu importance bi mu am. Sëñ bi donc góor bu ne war nga gëstu lan mooy droit wu sama jabar, ma jox ba mu mat sëkk. Nga topp nag Yàlla moo wax li, nga topp nag yonent won na la yoon bi lan laa ko joxee droit yi, nga jox ko ko. Wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna. Yàlla waxaat mu ne bu leen leen tënk ci kër yi. Ne cherchez pas à les nuire en les contraignant à l'étroit. Bu leen tënk, bu leen xatal. Jigéen kenn du ko xatal. Bu leen tënk ci kër yi, bu leen xatal, bu leen dundaloo naqar, bu leen provoqué ci ay coono, bul bëgg ñu bëgg coono. Am na góor yoo xam tey buñ amul lu ñu bëgg seen jabar rek, non seulement ñoom ñooy fautif bi parce que defuñ lu ñu war a def, maanaam Ak Yàlla wax, droit Yàlla waxoon, joxul leen ko seen jabar, delloowu leen devoir yi, ñuy xatal seen jabar. Déedéet, bu leen leen xatal, bu leen leen tënk, bu leen leen dundal ci kër yi mel ni ay prison wala ay camp militaire. Ordre nii nii rek, defal ni defoo ma dóor. Déedéet, kër yi na neex. Wala tudarruhunna li tudayyiqu alayhinna. Loolu leer na, leer na nañ. Kon lu tax ñu leen di mettital, di leen di wax wax yu naqari, di leen wax, day wàññi seen amour si ñun. Ñu nga jigéen boo ko joxul àqam, maanaam retour du am. Alxuraan la. Boo xamul nag moom luy àqam, sëñ bi, da ngay dugg ci mbooy gi, moom tamit mu dugg ci mbooy gi, te yaa ko ci dugal. Sa duma mooy gën a metti, ndax boo ko joxoon li moom rek, mu delloo la li moom, Yàlla yëkkatee dana ci kawam. Loolu rek la, amul ba amul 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 secret. Ku la gën a mën a jox jabaram àqam, kooku la jabaram gën a mën a respecté, kooku la Yàlla di yëkkati daraja encore ci kaw jabaram, muy dem, kenn du ko téye. Ku la gën a mën a tënk jabaram, li ko li Alxuraan wax, wala tudarruhunna li tudayiquhunna li tudayiqu alayhinna, ñooñu ku la gën a mën a tënk jigéen ci kër, def leen ci prison, mettital leen, ñoo la gën a mën a ñàkk am retour. Du devoir yi du ñëw, ñuy wàcc ay daraja, Yàlla di leen wàcc ay daraja, seen jabar di leen wax lu leen neex, maa di leen saaga wala genre yooyu kese. Ku la ci wax leneen da lay nax. Secret bi mooy ci douceur et câlin. Bu ñu rëy, bu rëy ñëw teg sa saak, maa ngi liggéey, message sa jabar: egg naa, soxna si, egg si naa. Des fois ngay xëy fekk yeewagul, nga egg bureau, woo ko téléphone ne ko yaa ngi si jàmm. Bul gëj a woote sa jabar, bu perdoon contact, maanaam 8 heures ba 19 heures woote woo, loolu ji yëfu cuune la. Egg nga sa bureau 8 heures, woo ko téléphone kar yeewoo nga, ndekki nga, ça va, maa moo problème, xool ci li mu nekk. Nga am pause, woo ko. Bul bàyyi contact. Boo tukkee, boo egg demee aéroport rek, mbaa gaar ba, mbaa feneen, woo ko ne ko maa ngi fii, jël naa oto, egg naa fii, namm naa la, mbaa yaa ngi si jàmm, xale yi mbaa amu leen problème, mbaa manqué wu leen dara. Ah, góor responsable noonu lay def. Mais góor bu xam wane na ginnaaw, génn këram rek, balaa xam nga yegg si waat ak naqar deretam. Den ki ngay woo di ko neme ko, boo ñëw day kontaan. Boo ñëwee lëngu ko, mu jël sa saak, nga lëngu ko, fóon ko: namoon naa la vraiment, sama liggéey méttiwul, li gën a métti si liggéey mooy li ma la dul gis. Wax yooyu noonu mu dëggu si yow, wax yooyu day dundal xolu jigéen, te jigéen boobu day inconditionnel, kooku mënu laa bañ, day dellu, devoir yi day ñëw, Yàlla yëkkati la daraja si kawam. Alxuraan la, kenn keneen wax ko, Yàlla ko wax. Waaw, ñu bàyyi xel ci point bii, dafa am solo. Ku rëy nag mënu ko, góor bu rëy mënu ko. Am na góor yoo xam ne rus nañ jël loxo teg seen jabar bu fekkee nit ngat ñëw na wala genre yooyu. Am na góor yoo xam ne rëy nañ loolu. Am na góor yoo xam ne rus nañ tey sax tey seen loxo jabar, loxo loxo doxantu. Bu fekkee da nga rus, kon sa mbëggeel dafa des, maanaam joxe woo àq. Douceur et câlin, loolu mooy tax retour am, loolu moo tax retour am de. Mislu lazi alayhinna bil ma'rufi. Te seen droit yi boo leen koy jox, jox la leen ko si teey, si njëkk ak teraanga, conformément, ci confort. Yàlla du waxantu te du defantu. Donc nañu gëstuwaat, ñu xam ñun ñooy ñan. Ñun góor, góor moomu rëy, bu rëy, bu rëy fóon sa jabar, bu rëy cokkaasante sa jabar, bu rëy foo moom, bu rëy kafa moom, bu rëy bëreeg moom. Yooyu moo lay may yu sew yooyu nag mooy indi amour yu màgg yi, parce que tendresse mooy manifestation wu yaram. Mbëggeel dafa am ñaar: bi ngay wax ak làmmiñ di koy wax, yaram di ko manifester. Yaram mooy manifester tendresse, yaram mooy manifester tendresse, douceur et câlin. Góor yi, jàng leen ko, nekk na ci yoon yi nga xam ne Yàlla, point yi nga xam ne Yàlla teg na ko ci yoonu pour jëm ci bonheur conjugal. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Wa ala alihi wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi tahir ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.